Waaw, incha Allah le 10 juin. Waaw, di nga ma sant Yàlla ju sent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal Alboury combat bii Yàlla suñu borom may ko ndam sedd guy. Sama grand la, sama lépp, day sonn si man. Bilaahi, di ko ñaanal ndam sedd guy. Mais maa boy du fee quoi, du fee. Waaw, loolu du fee. Noonu la demee.
Damay bañ la la daloon ci alliance biram dal la. Nga am confiance trop ci combat.
Non, loolu dëgg lu am la, mais jàng nañ si lu bëri. Lu am jooju moo ma def mbër. Te incha Allah le 10 laa koy wane.